Macky Sall ne ñetti candidat yeneen janoo démb ak membre yu conseil bu ONU, mbootaayu xeet yi, ngeen baal ma, diirëb ñett ci fan nag, moom ñeenteelu candidat bi tëjoon yooyee jongante wala boog yooyee janoo la pour le moment. Candidat ci poste secrétariat général bu ONU wax na mbébétam jëm ci wàllu kon ONU googee yeesal yam ca namb di réforme, tëddee njaaxaanaay, secrétaire général impartial waaye ku yittewoo guddeeg bëccëg wàllu développement. Ci yooyu jamono nag, ñi nga xamante ni kon ñooy ay farandom ñu ngi woon Ndakaaru, waaye laata loolee dañuy ñëwaat ci jano bi démb diggam moom président Sall ak waa ONU ak Abdourahmane Diallo.
15 heures ci New York, 19 heures ci Ndakaaru, Macky Sall daal di yegg ci salle bi. Moom mooy candidat bu mujj ci ñeenti candidat yi nga xam ne bëgg nañu wuutu Antonio Guterres ngir yëkkati seeni kàddu ci kanamu 193 réew yi nga xam ne ñoom ñoo toogoon di leen déglu. Yor micro baat bu dal, waaye li muy wax lu ko leer la. Njiitu réew ba woon bu Sénégal di bàkk boppam.
C'est une expérience.
Li ma bëgg a yokk ci organisation bi moo di expérience boo xam ni am naa ko lu jege 40 at ci ay responsabilités yoo xam si daal naa koy jiite, ba sax ni ma nekkee njiitu réewum Sénégal, tàmbalee nag ci bi may nekk ndaw, jaar ci ni ma nekkee directeur, ni ma nekkee maire, nekk ministre, nekk premier ministre, nekk président Assemblée nationale, ba ni ma déggee président de la République du Sénégal di def 12 at.
Et président de la République pendant 12 ans.
Lu wuteeg CV bi nga xam ni teg na ko fang ci table bi, Macky Sall xamle ni bu faloo doxalinam du am xaaj ak seen.
Je serai un secrétaire général.
Ci ni ko charte bu Nations Unies bëggee, noonee laay nekkee secrétaire général boo xam ni duma am xàjj ak seen, ñëpp laay déglu, ñëpp itam laay waxal. Dinaa nekk secrétaire général boo xam ne li ma yitteel moo di bay sama waar ci diggante nation yi, moo xam ci wàllu caada ba ci civilisation.
Entre les nations, entre les cultures et les civilisations.
Candidat bi ci poste secrétaire général des Nations Unies amul benn question bi mu bàyyi lu mel ni réforme des Nations Unies bi nga xam ne ñenn ñi sax dañ koy bañ a waxtaanee. Xamle na ni bu toogee dina ko def.
Je continuerai les efforts de réforme.
Damay wéyal effort yi nga xam si ñu ngi koy def ba tëggaat bànqaas yu mucc ayib ci biir mbootaayu xeet yi nga xam ni dama koy jaarale ci boole yolomal, waaye itam wéyal li nga xam ni moo fi nekkoon, gën koo yokk itam. Dinaa bàyyi xel itam ci liy lëkkale agence yi, fonds yi ak itam programme yi nga xam ni dara du ci am ay lënt-lënt. Fexe itam ba Nations Unies nekk conseil de sécurité boo xam ni lépp lu ciy am dañ koy waxtaane.
Évoluer les Nations Unies, c'est également réformer le Conseil de sécurité.
Pour ñi jàpp ni élection bi ab jigéen moo war a jiitu Nations Unies, Macky Sall xamle ni moom bu faloo sax jigéen ñi cër bu am solo la leen di jox.
Je peux vous dire qu'en tant que secrétaire général déjà.
Bu fekkee ne fal nañ ma, kii topp ci man jigéen laa koy def. Bi may nekk njiitu réewum Sénégal diiru 10 at, jigéen ñi daanaka place yu am solo lañ fa doon jël. Tabb naa jigéen mu nekk premier ministre. Man maa def jigéen ji njëkk a nekk gouverneur, ba noppi itam tabb ay jigéen ñu nekk ay directeur général, tabb itam jigéen mu nekk directeur général bu police, nekk itam directeur général bu armée bi.
Police nationale. La première femme générale de l'armée du Sénégal.
Ginnaaw 3 waxtu yi nga xam ne nag jot na ko waxtaan ak 193 réew yi boole ci société civile yi, léegi mbir yi mu ngi des ci ñi bokk membre permanent conseil de sécurité bi.
Jërëjëf Abdourahmane. Président Macky Sall ak prestation bu am solo mu def démb ca New York, siggil lool der bu ñuul Afrique, waaye rawatina waa APR yi ànd ak moom fii ci Ndakaaru. Dañoo siggi lool ginnaaw audition bi démb ci seen siège bi nekk ci Mermoz lañ ko xamle, dund ko ambiance ndax ki nu gis démb maîtriser lool dossier yu ñeel àddina, waaye dal gi mu àndaloon ci audition boobee. Mamadou Dieng ci wàllu reportage.
Ay waxtu militant yu APR daal di taxaw di xumbal siège parti bi te daanaka amul noppalu. Ñu daal di ciy teg nag ambiance bu jéggi dayo ba ñu séenee Macky Sall ci écran bi en direct ca New York. Mu di militant yu am confiance, Astou Kébé ak Bintou Sall ci lañ bokk. Ñoom ñaar ñu daal di sol ay t-shirt ak casquette yoo xam ne nataalu Macky Sall moo ci nekk ci ay couleur yu Nations Unies.
Te produit bi ñu yor dafa neex a jaay, occupé na yenn poste de responsabilité yu bëri. Nga am candidat bu mel noonu, da ngay sawar ci ñëw seetaan audition bi, participer ci, ñëw ak confiance totale.
Ñu ñëw permanence di ko tadakal, di ko encourager aussi, di ko wax aussi ñu ngi koy soutenir bu baax a baax.
Ñëpp nag daal di may gët ak nopp écran bi ba Macky Sall tàmbalee ay kàddoom. Sabar yi nag di wutu dal geeg ñàkk signal bi nga xam ne yenn saa yi ñu daal di koy seen ci écran bi. Ci njeextalu audition bi nag militant yi daal di bëgg.
Li.
Li ma jàpp mooy par rapport ak dëkk yi nga xamante ne dañu nekk ci guerre, li nga xamante ne mooy priorité foofu mooy ñu favoriser économie bi.
J'ai vu en lui un homme très serein, très responsable et très courageux aussi. Je sais que avec ce poste-là, il va travailler beaucoup de choses pour le monde, en particulier pour l'Afrique.
Responsable yi ci APR ñoom ne Macky Sall li mu wone mooy maîtrise bu am solo ci dossier yi. Mamadou Kassé moom mooy secrétaire national bu ñu dénk koom ak koppar ci APR.
Li ma ci jàpp moom mooy ni mu xamee dossier yi daal. Mais loolu nag bettuñu ci président Macky Sall, parce que moom si boppam wax na ko, nee na moom amul benn fonction étatique boo xamante ne jaaru ci. Kon ku am expérience la, ku am expertise la, ku Yàlla may la, ku xel mi màcc la. Ba pare boole ci nag au niveau international daf ko Yàlla daf ko may aussi mu xam nit ñi, xam procédure yi, xam ONU ni muy doxee, te loolu wane na ko ci ni nga xamante ne li ñu ko doon laaj noonu la ko tontoo.
Ci njombaxtal li nag, ñoom militant yi ñu daal di génn ci siège bu APR ak xarkanam yu yànj ci mbég ak confiance.
Mamadou Dieng keroog démb ci siège bu APR fii ci Ndakaaru ak mbégte gi farandoy président Sall seetaan ndoor ak àddina yëpp démb janoom ak membre yu mbootaayu xeet yi, moom président Sall. Ki war a wuutu nag ci bopp mbootaayu xeet yooye, Antonio Guterres, duñu ko xam lu may ci njeextalu at miinu ne 2026. Mu assemblée générale bu Nations Unies moo koy fal daanaka, ndax ci ay digleem ci lay tukkee googeeg fal muy conseil de sécurité bi. Membre permanent yi nag ñooy kon jublu ci tànneef gi, bokk na ci ñoom États-Unis, Royaume-Uni, Chine, Russie ak réewum France.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a doon li ko tàmbalee tey jile diirëb 3 ci fan gan gu diwaanu Kolda. Moom président Faye dina bokk ci ay tànkam, du ñàkk ni ko baaxoo at mu ne ak ziar ca Médina Gounass, seeti xalifa bu tedd bi, xalifa général Thierno Amadou Tidiane Ba ci kaw Daaka bu Gounass. Ci weneen wàll ci activité, moom jiitu réew mi dina ca bokk lancement liggéey yu ñeel pôle mère enfant bu hôpital régional bu Kolda ak centre de santé bu Médina Yoro Foulah. Abdoulaye Diallo.
Ginnaaw bi mu famee première visite am ci diwaanu Kolda ca fan yeweesu, njiitu réew mi fas na yéene ci alxamis bi ñëw tournée ci biir Fuladu. Ay booru 9h45 la ñu jàpp ne dina wàcc ca aéroport bu Tambacounda balaa moo jubal directement ci département bu Vélingara, fi muy njëkk visiter usine Sodefitex bi nekk biir Vélingara ville, laata muy dem ca Sarekoli Sallé fu sorewul ville de Vélingara. Dina dem it ca secteur G bu bassin de l'Anambé. 13h la fas yéene jël départ pour Kolda ville. 17h dina dem ca hôpital régional bu Kolda, fi mu war a présider ab cérémonie bu soxal pose de la première pierre pour liggéey yi ajowoo pôle mère enfant. Ci guddi gi mu daldi recevoir ay audience ca gouvernance bu Kolda. Ci biir agenda waam, njiitu réew mi dina consacré bésu aljuma ji ci département bu Médina Yoro Foulah, fu muy jiite pose première pierre liggéey yu centre de santé bu Médina Yoro Foulah ak première pierre liggéey yu site agro industriel bu Médina Yoro Foulah. Dina visiter it liggéey boucle di Fuladu laata muy dem ca Fafakuru, fi ñuy amal liggéey yu domaine agricole communautaire. Ca jumaa ju mag bu Kolda lay jullee julli aljuma. Ci guddi gi muy weyal ay audience am. Ci samedi bi la njiitu réew mi di dem ca Dakaw Medina Gounass, fi ko Thierno Ahmadou Tidiane Ba, xalif général bu Medina Gounass, nara dalale. Ci étape bu Medina Gounass bi la njiitu réew mi di jeexale visitam ca biir diwaanu Kolda. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye, ni ko seetloo, visite bu chargé la kon diiram 3 fan bu président Faye ca Kolda li ko tàmbalee tey ji 23 avril 2026. Touba Mbacké moom, liggéey yi jëm ci wàllu ñoddi ndoxi taw yi mu sori lool askan wi, daal di leen wàccee coono yi waame. Incha Allah boobee liggéey ña nga ca canal yi, daanaka ci guddaayu kilomètre ak genn wàll ci lañ tolloo gum ci liggéey bi, mu war a doon guddaayu 8 kilomètre, 15 milliards war caa dem. Kilifa yi diwaan nga région Diourbel ña nga foon doon visiter chantier yi. Pape Mbaye Diaw.
Ay weer rek daal di des ci nawet bi. Boo demee ca Mbal ak Gédé fii ci Touba, engins yi nga xamante ni nag ñooy liggéey ci wàllum projet bi jëm ci xeex inondation yi, ñoom ñi ngi ci bu baax ci 8 kilomètres yi nga xamante ni nag war nañ koo liggéey. Benn bi ak xaaj daal dinañ koy def bam noppi, bu nu sukkandikoo ci Xaadim Aan mi nekk préfet département bu Mbacké, gannaaw ba mu àndee ak service technique yi doon amal benn visite ci chantier yi.
Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye dafa lancé woon li ñuy tuddee travaux de drainage des eaux pluviales de Touba, nga xamante ni projet 15 milliards la. Projet boobu nag lu toll ci 8 kilomètres lañ war a réaliser. En tout bi nga xamante ni nag visité nañ ko, suñu xel pour le moment ni liggéey bi di demee xaw na cee dal.
Dal parce que li ñu gis mooy ci 8 kilomètres yooyu fi mu nekk nii def nañ ci lu toll 1 kilomètre ak lu topp yoo xam ne defar nañ ko ba pare.
Loolu ba moo waral sax moom muy xamle ne liggéey bi dinañ ko gën a baral.
Entreprise bi donc wax nañu nu en tout li ñu bëgg mooy fexe ba gën a multiplier sax surtout équipe yi, ñu mobiliser lu mat huit équipes nga xamante ni li nga xam moom la gouvernement bi bëgg mooy balaa ndox mi di bëri ñu mën a fexe ba drainage par voie gravitaire mën a nekk, jëlee ndox mi fii surtout ay Guédé, ay Kër Ñang pour mën ko yóbbu côté Ngiraneen. Ngiraneen foofu benn bassin lañ fa prévoir. Donc loolu mooy permettre donc ñu yóbbu ndox mi jëm vallée du Sine. Vallée du Sine day jaar ay côté Fetto, ay côté donc Firdawsi, ay côté Ndok, dem ba vallée du Sine.
Ñu daal di koy lancé décembre 2025. Projet bi jëm ci xeex mbënn mi nga xamante ni mi ngi toll ci 15 milliards, ñu war cee defar 8 kilomètres yoo xamante ni day yóbbu ndox mi. Liggéey bi nag mi ngi dox bu baax. Ñoom nag jàpp nañ ne fii ak mois d'août bi liggéey dina mën a pare ba nu raccordé ko ci réseau d'assainissement bi. Su ko defee rek mu gën a mën a xeex mbënn mi fii ci Touba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape, jërëjëf. Projet bu jur werante ak réero boobaak léegi nag ci Latmingué mooy projet pôle urbain diwaan ga. Ginnaaw ñi génnoon di collectif Aar Sunu Suuf joxuñoon ca mairie ba ak njiit la docteur Macoumba Diouf, jege ñaale maire bi ci boppam, ñoom it addu ca mbir moomee. Danoo jàpp ne benn du projet mairie ba waaye bu état Sénégal. Danoo gis ne daa am ñu ne ci ginnaaw bëgg a politique mbir yi. Projet bi nag ànd nañu ca ñu ne ndax njariñal gox ba la. Mamadou Thioune, kenn ci jege ñaale docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué, ñu teew ko ak soxna Fatou Mbow.
Projet bi, waa urbanisme ak waa cadastre, service technique yooyu, ñoom ñoo lancé seeni drone capturé fi nga xamante ni fa la ñuy def projet bi. Bu njëkk mu toll woon ci assiette boo xam ne day laal koy lal laal sañ ci Aliou Mbaye. Délocalisé nañ lu dul directeur urbanisme bi nga xam ne moo ñëw toog ak ñun, expliqué ñu fi nga xamante ni fa la état bi souhaité ñu defal ko pour projet bi. Bi mu ñëwee, dañu ne projet bi ci axe routier bu mag ca lay nekk wala mu nekk ci voie ferroviaire, mooy raay fu mu jaar. Lii mooy critère projet bi. Mooy fàttali ne projet bi, projet président Diomaye Diakhar Faye, son excellence. Donc askan bi nga xamante ni ñu ngi am xel ñaar ne docteur Macoumba moo fi indi projet bi, may di leen fàttali ne pôle urbain bi muy ñëw, Macoumba ni mu ko yëgee noonu lañ ko yëgee ñun 56 conseils yi nekk ci commune bu la. Muy pôle urbain bi, président di ko doxal, joxe critères yi mu koy doxal, wax lam fay def. Suñu mbokk yi ñuy gëmloo ne nag ne bu projet bi ñëwee dañ leen di déjjati, dindi seen dëkk, dindi seen armeel, toxal lépp lu ngeen fa defoon, toj seeni kër, damay wax ne loolu du dëgg tey, du dëgg suba. Loolu ay contre vérité la te mu ngi engagé ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wax. Bu ñu leen indilee projet d'utilité publique nga xam ne mun na leen a jëriñ suba, buñ dugg ci seen xel yi di leen lëndëmtal pour jéem leen récupérer politiquement, donc di leen yóbbu ci ay parti politique yoo xam ne ñoom ba ña fa nekk sax mënuñoo jëriñ seen bopp.
Ñu wutali sama dëkk ba Linguère, Jolof gépp sax laay wax, ak njaaxle gu fa ginnaaw coowal ngor jigéen ni mu laalee diwaan yenn Sénégal. Ndeke gane si na leen ñoom it daal di fa laal ñenn ci penc ma. Moo waral maire ab diwaan nga Aly Ngouille Ndiaye ma nga fa woon àllarba démb ji, daje na ak bànqaas yu bari ca diwaan googee, waxtaane nees di mën a def ba gën a ñaax askan wi, rawatina ndaw ñi, ci moytu phénomène bu ni mel, ndax jàpp na ni du rek wàllu yoonay régler mbir mi, waaye ñaaxe gi di sensibilisation ci la. Monsieur le maire Aly Ngouille Ndiaye ak Baye Assane Diaw.
Loo xam ne lii bi ko waa Jolof yégee yëpp ak fuñ jumunte ne naxarul nañ ko. Donc loolu moo waraloon mu ñëw dajale, waxtaan ak administration bi, préfet, waxtaan ak police, le médecin chef, les différents chefs de service yi fi ne, waxtaan ak dajale imam yi, dajale également la jeunesse, dajale délégué de quartier yi pour que ñu xool naka la ñuy war a mën a def pour communiquer jëmale ko ci ndaw yi, pour que problème bi moom gannaaw am na ba pare, parce que am na, ñu xool naka lañ ko mën a arrêté. Am na parce que daanaka mi ngi concerné tout le département. Buñ xoolee événement bii rek moom muy lu mat 20 xale wala 22 nit yoo xam ne yi téye nañ leen ci pour l'instant, te ci 20 yooyu ak ñaar, daanaka 15 ci commune Linguère bi la dëkk. Donc ñoom ñëpp nekk suñu njaboot. Donc ndi mbir nag bu duggee sa njaboot, faaw nga jóg xool naka nga war a mën a fexe ba ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci njaboot dugguñ ci, buñ ñu ngi ci bañ a duggee. Waaw, maanaam yan anam la ñuy teg pour communication boobu, loolu moo waraloon tey réunion bi, maanaam ñu dajeeg ñëpp, kenn ku ne wax ci li nga ci xalaat. Léegi biñ ci paree, yëkkati nañ, bind nañ li nga xam ne li moom la ñëpp wax. Léegi dañuy def benn comité boo xam ne bi médecin chef bi daanaka moo ci joué rôle bu am solo. Comme ça ñoom ñu saytu wax ñun nii kat jàpp na ne buñ ko communiquer, parce que communiquer ci lu mel nii du gëlee. C'est vrai que daan nañ ko def à un moment donné bi si daal di doog di xew, daanaka arrêté woon nañ ko, mais arrêté wuñ ko sax, mais peut-être ni nga ko daan defee bu njëkk, yaakaar naa ne il faut ñu delluwaat ci lu mel noonu. Par exemple, lu tax ñu dugal ci imam yi, kenn ku ne xam na ne am nañ occasion di dajale population yi au moins cinq fois par jour dans Ci jàkk yi ak ci jumaa yi am nañ également possibilité aljuma bu nekk mbooloo ñëw ñu di leen xutba. Donc ci xutba yi gëm naa ne war nañ ci mën a dugal message yu mel noonu. Également ñiy def conférence, ñii dem ci jigéen yi également ci seen ndaje yi, fa war nañ daal fépp foo xam ne fii même ba ci école yi ndaje dafay am, rawatina ndaw ji moo xam ne ndaw yee fa ne, ñu mën leen dem tàggat leen pour que lii nga xam ne lii dugg na ci Linguère ñu arrêté ko.
Nekkoon maire bu Linguère Aly Ngouille Ndiaye. Mag ñi de ñoom seen wàll jeex na ca def nañ ko, macha Allah. Yéen a ngi dégg ci fond sonore noonu wasifa gi mu mel ni rek Abdou, ñenn ci yéen yéen a mel ni ngeen mel, waaye mag ñi ñoom seen jaan wàcc na. Indemnité baccalauréat 2025 ba tey da caa am ñu fayikuwul ca IA Pikine Guédiawaye. Loolu nag ñu ne trésor public moo indi yeexite ci pay genn gi, maanaam somme bi bu joxe daal moo daal di maasewul ba ci ñëpp, ndax jamono yi président de jury yi ak correcteurs yi jotee seen indemnité, surveillant yi jotagunu, di lu nu ñaawlu ñoom enseignant surveillant baccalauréat 2025. Kilifa yi nag lañ ci joxe ne tontu mooy trésor ci boppam moo dekkee seegul. Mu mel ni kon faaw ñu baral jéego yi ngir ñu jot ci seen yelleef yooyu. Amoon nañ yéene ànd ceeg Salamata Ousmane, mais waxtu wee ñu dàpp 8h22.
RFM Sport.
Sport geeg Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Football dañu koy tàmbale ak quart de finale Coupe de la Ligue mi nga xamee ni woyal nañu ko li nga xamee ni moom moo di ca stade Ngalandou Diouf. Teungueth FC moo fa doon jongante ak Génération Foot. Moom Teungueth FC moo daal di qualifié ci demi-finale yi gannaaw ba mu ko daanee 2 bal ci 0. Mënees nañu teewlu seen entraîneur di Moussa Camara, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Demi yi dañuy jouer football couloir intérieur, donc xamoon nañ loolu noonu. Donc tactiquement rôle bi moo doon ñu jéem a engagé mooy Alassane Sy ñu dañ ko marqué, mais ñu jéem ko wër bàyyi ak centre yi ñu yore ballon yi. Après on va essayer d'exploiter les demi-espaces qui vont li ñuy libérer. En première mi-temps bu jéem nañu jouer suñu jeu, mais ils ont indi nañ benn pressing bu intense boo xam ni nag après moo ñoo empêché ñu jouer, malgré que ñun ñoo am deux occasions premier mi-temps, ñoom amuñu occasion. Mais à la mi-temps dama rectifier, wax ak joueur yi ne ko on était bien en place, mais bu ñu continuer di jouer noonu dañuy suufee te on va lâcher physiquement. Donc il fallait que ñu gérer suñu bloc aussi, ñu orienter beaucoup plus pressing bi aussi. Mais problème bu ñu gënoon am premier mi-temps mooy suñu milieu offensif yi ak suñu milieu yi sax seen contrôle dañu statiquoon, dañu doon def contrôle de décalage, de démarquage daal ñu ko woon def quoi. Donc bi ñu ko commencé de deuxième mi-temps, boo xoolee deux buts dañu ko def tak contrôle décalé rek, après terrain bi dafay yaatu parce que ñee dañu doon def marquage man to man, pressing intensif. Donc boo dribblé waaji rek da ngay am couloir parce que un contre un lay nekk ci terrain bi. Loolu moo ñu ni deux balles en profondeur ñu am ñu dugal ko bii bi quoi. Ci mi-temps bi loolu laa leen waxoon. Waaw, bu ko egsi ba fii kañ di nga bëgg a gagné, mais bàyyi leen ñu savourer, après ñu noppalu ko, après préparer match bi di ñëw. Je pense jàmbaar la ñu am quoi. Beneen match lay nekk, beneen compétition lay nekk, même si ñaari même équipe yi la. Après bon, après ñu préparer ko sereinement pour xool lu ñu mën a am quoi.
Moussa Camara, entraîneur Teungueth FC, ak qualification googi. Ci booru Génération Foot, défaite la nag bu metti ndax xaar ñu woon lu ni mel. Loolu yi di kàddu Moussa Ndiaye, donte nag jàpp na ni lu ni mel du yàq dara ci seen fin de saison ndax daañu ko jéem a jeexal ci nu mu gën a rafetee. Moom Moussa Ndiaye, entraîneur Génération Foot, ñu teewlu ko itamit ci micro Moussa Fall.
Défaite bi mënuma ko sax expliquer ndax yaakaar ma ko woon, mais football moo demee noonu. Xalaatoon nañ ne bu ñu ñëwee taxawaay bi ñu doon am doon na gën a neex ci ñun ngir ñu gagner match bi. Malheureusement ci benn perte de balle ñu jël benn but, yëf yi changé, parce que bu ñu jëlee but booy dañuy commencer di def comme ils pensent, du ñu rester sur les consignes qu'on leur donne. Donc ça a amené un deuxième but et cassé le match. Rêve brisé la, dëgg la, ndaxte ñun bi ñuy ñëw fii xalaatuñu woon dañuy ñëw pour jël défaite, mais football noonu la demee, rêve brisé la. Mais ñu ngi jàpp ci Coupe du Sénégal bi nga xam ne en junior ñu ngi joué demi-finale samedi, ak fexe en Ligue 1 ñu jéem a nekk ci podium bi incha Allah.
Mu ne sañu wutali ji ca stade Fodé Wade. Foofu itamit Jàmbaar ci beneen quart de finale mu ngi fa doon jogante ak Stade de Mbour. Moom Jàmbaar moo mujjoo am ndam, muy nag victoire gu gàtt, 1 bal ci 0 moom lay daal di daan ki nga xamee ni moom moo di Stade de Mbour. Fàttali leen ni AS Douane moom itamit qualifié na ci kaw AG de Rufisque ndax 0-0 la ñu def ci tiro but yi la ko daal di daan 8 bal ci 7. Ki nga xam ne moom moo di Sonacos itamit qualifié gannaaw ba mu daanee ci tiro but Amitié FC, 1-1 la ñu def ci temps réglementaire bi le, 4 bal ci 3 la koy daal di daan itamit ci tiro but yi. Ba tax na kon affiche demi-finale yi daal dinay leer. AS Douane dana jogante ki nga xam ne moom moo di Sonacos ca boobu jamono. Teungueth FC moom Jàmbaar lay daal di am ci beneen demi-finale bi le. Ñu wëyal ko fële ca bitim réew ak football ba tey ca Angleterre, ñu doon wëyal 34e journée bi. Leeds ak Bournemouth dañu témboo 2-2. Manchester City fekki Burnley daan ko 1 bal ci 0 ak Erling Haaland. Ca Espagne, 33e journée bi moom la ñu doon wëyal itamit, ñu jàpp Elche mi nga xam ne dafa daal di daan Atlético Madrid 3 bal ci 2.
Moom mi nga xam ne mi ngi ci une semaine demi-finale am contre Arsenal ci Ligue des Champions. Real Sociedad moom, Getafe moo ko fekk si daan ko 1-0. FC Barcelone ci booram moom dafay daal di daan Celta Vigo 1-0, delluwaat ci li nga xam ne moom moo di classement bi. Léegi 9 poñ mooy doxati ci digganteem ak Real Madrid. Seule fausse note bi, maanaam li ci xaw a ñuul rek ci soow bi, moo di sortie sur blessure ki nga xam ne moom moo di Lamine Yamal. Ca France ñu doon wëyal itam li nga xam ne moom moo di 26e journée bi le. Paris Saint-Germain ca Parc des Princes dafa daal di daan Nantes 3-0, moom it à une semaine li nga xam ne moom moo di demi-finale am, moom ak ki nga xam ne moom moo di Bayern Munich. Muy ndam gu yaatu goo xam ne ni moom Ibrahima Mbaye jot na cee bokk gannaaw ba mu duggee ca 65e minute de jeu. Ca France googi mënees nañu fa des, ndax Coupe de France ñu ngi doon wëyal beneen demi-finale bi. Nice dafa daal di daan Strasbourg 2-0. Ivan Diouf moo woon ca bamba, waaye Antoine Mendy titulaire la woon. Ba tax na kon ak googi ndam, Nice day daal di qualifié ci finale gi le. Nice googi bu Antoine Mendy ak Ivan Diouf nar a jogante ci googi finale Racing Club de Lens bu Abdallah Sima. Basketball la ñu koy daal di jeexalee ak Basketball Africa League. Gannaaw ba ASC Ville de Dakar àggee fële ca Rabat ca Maroc, ñi nga xam ne ñoom ñoo di organisateurs yi dañ daal di taxawal ni ki mercredi gi ak conférence de presse d'accueil ngir dalal leen. Ki nga xamee ni moom moo di Moustapha Gueye di seen entraîneur sax moom moo teewoon ci kanamu presse bi le. Nga xamee ni moom technicien sénégalais bi daal dinay dellu si ci édition 2026 bi, waaye itamit ñëw na ci ambition Ville de Dakar. Ñu teewlu ko ci micro suñuy naataango di Basket Sénégal TV.
Nous sommes très contents d'être ici à.
Waaw, am nañu mbégte loolu teew fii ci Rabat pour sixième édition Basketball Africa League bi. Yàkkamte loolu nag tàmbali compétition bi, parce que xam nañ ne tournoi bu rëy lay doon ak équipe yu mag. Amoon nañu ay joueurs de grand talent nag, mu nekkoon équipe bu xarañ, donte nag wax dëgg Yàlla raté woon nañu ñaari match. Ren jii nag ñu recommencé waat lu ni mel, waaye nag ak beneen expérience ak yenn ci ay joueurs yu ñoo am, waaye itamit ak ay joueurs yu yees peq, mu di ay talent locaux ñu nekk ci même orientation bi, waaye xëy na ak yeneen i joueurs. Objectif bi nag du ñëw fii di yaafuus, waaye nag moo di jël match yi, respecté loolu suñuy adversaire ak itamit ambition bu yaatu. Waaye nag amul dara lu particulier, compétition la boo xam ne dañ koy tàmbali rek ak sérieux bu bëri. Ville de Dakar nag mi ngi ci continuité wu projet. Daaw moo di woon suñu baptême de feu ak suñu expérience bu njëkk, waaye nag ren emmagasiné nañu ay expérience bu yaatu. Dinañ jéem a améliorer contenu bi ak organisation bi, donte nag mbir yi tàmbaleegul, waaye ñu ngi sentir bu baax sérénité ak expérience bi nga xamee ni moom ñu ngi ko jëlee ci compétition daaw bi. Kon nag ñu ngi xaar match yi, am mbégte loolu nekk fii, te am nañ yaakaar ni dinañ am résultat yu gën. Man nag dama am principe bu di mel, moo di man pour man joueurs yi ñoo ëpp importance. Maa ngi ci confiance, motivation ak organisation, man mi entraîneur bi, waaye nag joueurs yi ñoom ñooy éléments yi ëpp solo, ñoom ñooy acteurs clés yi. Man nag sama philosophie moo di liggéey comme yeneen entraîneur yëpp, am constance ci idées yi, waaye nag rawatina am confiance ci samay joueurs ak ci motivation bi. Mu nekkoon Moustapha Gaye, entraîneur ASC Ville de Dakar, ci wàccaayuk li nga xam ne ni moom moo di Basketball Africa League googi. Kon mbokk yi, fi la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëf.